Waaw, c'est Fallou Thiaw, élève en classe de première au lycée de Bambey Sérère, option littéraire. Comme ni nga ko waxee rek, CREM moom nekk loo xam lu am solo solo, ndax dafa jot njàng éducation fii Sénégal mu changé. Kon bu ngeen jógee, yéen ñi nga xam ne yéen suñu njiit ci wàllum njàng, ngeen jóg fexe loolu, kon dañ ci duñ def lu rafetlu ko rek. Programme bi sixième ba terminale, ni ko gisee, leçons yi dafa bëri trop, surtout en histoire géo. Dangay gis booy leçons yi nga jàngoon ay troisième, comme la révolution chinoise yooyu noonu, daanaka balaa école sax nga fàtte ko. Kon danoo mu nekk loo xam ne da war am coppite. Wàllum histoire, li war a jàng wàllum histoire, sunu cosaan, sunu histoire maam. Instant yi boo posé question élèves yi, question histoire du Sénégal, mën na ci wax dara. Cheikh Anta Diop mi nga xam ne moo ñu gën a jege, xanaa liggéey na ci wàllu science, wàllu littérature, amul benn élève boo xam ne mën na la ca man, wala boog bëriwul élève yoo xam ne mën na laa wax ci Cheikh Anta Diop dara. Muy loo xamante ni war nañ ci, mooy loo xamante ni yaakaar naa di ngeen ci dox, muy seen organisation muy CREN. Voilà, wàllum njàng mi it, wàllu classe yi laaj na diminution, comme ni cycle primaire bi dafa yaatu trop, 6 ans. Boo nekk comme ça, nga nekk koo xam ne yow da ngaa yéex a dugg, nekk mag, bala ngaa am certificat da ngay bëgg a âgé ba ñëw CM 4 ans, lycée 3 ans. Mu nekk loo xam ne mënoon ko wàññi bu baax a baax, ndax bëri na élèves yoo xamante ni si dañoo âgé, pour dañoo âgé moo tax mun ñoo def yenn formation yi. Loolu it ñu wàññi ko am na solo trop. Maa léegi am na classe yoo xamante ni da ngay gis élèves yoo xamante ne dañuy tëbal primaire, dañuy tëbal classe, mais bu leen tëbalee dem ci classe du tee dañuy continuer waat am seen moyen. Kon ñu wàññi ko it yoon la. Waaw, lu mën a nekk la ñu wàññi classe yi. Bu dee primaire, ñu wàññi ci 2 ans muy 4 ans. Bu dee CM, ñu wàññi ci, bu dee un an sax muy 4 ans. Bu dee lycée, mënoonoo bàyyi noonu mu des 3 années yi mu taxaw noonu, wala ñu wàññi benn année bi rek muy seconde bi, ndax première ak terminale daanaka moom benn la.